Une des journaux parus ce matin. Aljuma tey, 1 fan ci weeru décembre, yëglekaay yi li ñu xëyee, Chérif Dia lañ ci àndal. Chérif, dañ koy tàmbali ak L'Observateur.
L'Observateur ma nga ca Assemblée nationale. Ku ne xam na ni marathon budgétaire bi jeex na lu toll ci weer. Député yi ñu ngi doon waxtaan ci plénière ngir nattal ministère yi seen budget. Ba tax na rek moom mu jàpp ni sax débrief boobu daal show lañ ci gën a gis, ndax ay observation ki yenn saa yi amendement yu ni def, mais rarement la ko gouvernement bi di jël en compte ngir joyanti mën caa am. Am na nag réserve 50 milliards de francs CFA boo xamante ni prise en charge dernière demande yi la. Ka fa nekkoon nag teewal fa gouvernement bi di ministre des Finances et du Budget Moustapha Ba, mi ngi noonu. Kon ñëw na ci chiffres yi Macky Sall ci 2012 bi mu ñëwee ci gouvernement bi ba ni mu nar a tàggoo, li mu def ci Sénégal ci wàllu woowu. Wàllu kaaraange bal tamit ñu ngi leen ko doon wax ak la xewoon fële ca Médina barki démb. Daanaka koo xamante ni da doon sàcc, jëfandikoo fetal ak yu ni mel. Moom nag ca sûreté urbaine ban ko denc, am na ay aveu yu mu def. Jëyee tamit daal di am fële nga xamante ni moom mooy ca Yëmbal, ay mécaniciens yu jàppante seen biir ba bakkan daal di cay root. Et puis transplantation rénale bi nga xamante ni ñu ngi leen ko doon wax depuis dimanche ba léegi, muy histoire ci Sénégal guléet ñu amal fay lu ni mel. Confidence donneur yi ak receveur yi, gis nga ko, muy loo xamante ni lu tiis la. Kenn ki moom nee na bi mu yeewoo, gis nga ko rek, seen bët yi daal di ñeent, gis nga ko rek, dafa mel ni mënutoon na te ay rongoñam ndax émotion bi ko daal di dund. Kii tamit dafa considéré ne kon organe bi moom rek moom moo mën a tax sëram moom moo ko moom, ak tamit la nga xamante ni daal dina ko cay dund. Gis nga ko, wàllu musique tamit ak RFI ak li découverte bi, dafa mel ni am na ay artistes sénégalais yu ca bokk. Amadeus ci la bokk, Josi nu ni mel. Fii ñii moom gisoon na ne ñu jël Coupe d'Afrique ak Sénégal, dafa mel ni daal dañoo xaw a chuté. Gis nañ ci ay Bouna Sarr, Bamba Dieng, ba ci sax ki nga xamante ni kon moom mooy waaw ailier bu Sénégal boobu. Muy Pathé Ciss.
Ci Bés bi Le Jour.
Waaw, bés bi daal di ñëwaat rek ci li nga xamante ni moom mooy parrainage ak Benno Bokk Yaakaar bi nga xamante ni gis nañ ni rek dañuy montrer la voie ak Abdou Mbow ak ñi mu àndal, moom mooy président groupe parlementaire bu Benno Bokk Yaakaar. Ñoom daal parrainage élu lañ daal di indi jox ko kii di délégué bu Amadou Ba bi, ngir rek jàpp ni xëy na moom moo gën a ëpp kaaraange. Participation symbolique, parrainage citoyen daan na ci am. Macky Sall bëggut a jël ay risques pour Amadou Ba, Karim Wade, Khalifa Sall, Ousmane Sonko ci même logique bi la nekk, ngir rek doublon yeeg mbiram tirage bi nga xamante ni dañu daal di am. Ba tax na kon yéen kaay bi ñëwaat na ci Babacar As Babacar Abdourahmane Diouf mi nga xamante ni moom it ay livre am daal dina koy rek publier. Candidat bi également bu dund am na lu mu wax ak yéen kaay bi, ba ci Ousmane Sonko mi Caisse de dépôt et de consignation wax ay mbiram.
Moustapha Ba moo nekk ci Enquête.
Vote budget ministère des Finances et du Budget mi ngi noonu. Moom Moustapha Ba droit dans ses chiffres. Démb kon indi na chiffres yi ci wàllu koom-koom bu Sénégal. Débat bi nag tàngoon na, parfois sax virulent, bu sukkandikoo ci yéenekaay bi laata kon ñuy voté boobee budget. Am na tamit, gis nga ko rek, sincérité budget bi moom ministre bi daal dina koy wax, jàpp ni lu toll ci 39 milliards presque ak lu topp loo xamante ni kon ci wàllu budget boo xamante voté nañ ko jëm ci wàllu. Et puis tamit Caisse de dépôt et de consignation lànk nañ ne kon duñ jël caution bu candidat bii di Ousmane Sonko.
Ñu xool L'As Quotidien.
Ci Moustapha Ba la daal di ñëwaat ba léegi rek, moom mi nga xamante ni gis nga ko, mais tout le monde d'accord, buñ sukkandikoo ci yéenekaay bi.
Ñu xool Le Soleil.
Le Soleil moom mi ngi ñëw ak président bu Conseil constitutionnel di Mamadou Badio Camara, moom mi nga xamante ni gis nga ko, les sept sages décidé nañ intégralité d'un dispositif kon jëm kon ci 17 articles. Ñoom nag maanaam ni ñu war a organiser contrôle parrainage yeeg waxtaan wee commission bi nga xamante sax ci biir Conseil constitutionnel daal dinañ ko fay def ngir rek mën a organiser mbir yi, ndax semaine prochaine dinañ commencer kon recevoir li nga xamante ni moom mooy parrain yi ak candidats yi. Et puis ñëw ci Assemblée nationale, budget baa nga noonu, 7000 milliards yu topp ak de francs CFA. Démb kon ministre bi gën na koo leeral.
Ñu jàll ci Les Échos.
Moom ministre bi moo nekk ci lu mel sax muy option du budget du ministère des Finances ak clôture marathon budgétaire opposition pouvoir. Démb kon ñi ngi doon tagg kii di Moustapha Ba, kii di premier ministre nekk candidat également, moom Amadou Ba muscle son discours et attaque jëm kon ci ndaje mi nga xamante ni seqoon na ko ak les femmes yu Benno Bokk Yaakaar.
Ñu xool Libération, Chérif.
Mbiram luubal la daal di ñëw ak ñii di section recherche bu gendarmerie daal, carnage financier boo xamante ni am na ci Crédit Mutuel bu Sénégal, lu toll ci 540 millions yuñ fa daal di sàcc.
Ba tax na ñoom enquêteurs yi tool ña nga ca jamono jooju tamit document extérieur dépôt requête boo xamante ni gis nga ko rek jëm ci procédure accélérée ci wàllu rabat d'arrêt yu avocat Ousmane Sonko yi. Yéen kaay mi ngi koy publier, ñëw également ci Moustapha Ba ak la mu wax ci wàllu budget bu Sénégal.
Vox Populi.
Vox Populi moo ngi noonu kon, ministre des Finances ñëw également ci dépôt caution présidentielle bu 2024. CDC di Caisse des dépôts et de consignation jël na chèque bi laata kon mu koy daal di delloowaat par huissier kii di Ayib Daffé buy mandataire bu candidat Ousmane Sonko.
Le Quotidien.
Ci daraat ñëw ba léegi rek ak wàllu koom-koom, budget 2024, l'état des subventions, plus de 6 602 milliards de francs CFA yoo xamante ne accordé nañ ko ci ay secteurs yu bëri. 100 milliards yi nag ay intrants ki agricole, 18 milliards jëm ci terre bi, 9,5 milliards kon bu Dakar Dem Dikk, 17 milliards gis nga ko pour les insuffisants rénaux. Ci jamono jooju CDC delloo nañ Sonko lii di chèque am.
Tàggat yaram ñu ko.
Ñu nga ci Arabie Saoudite, match bu nag nar a neex, choc la diggante kon Kalidou Koulibaly bu Al Hilal ak Sadio Mané bu Al Nasr. Ah, Kalidou Koulibaly mi nga xamante ni kon mooy seen défenseur, moom nag objectif am mooy museler Sadio Mané ak Cristiano Ronaldo. Défi bu rëy la nag buñ sukkandiku ci yéenekaay bi. Yéenekaay bi ñëw ci jigéen ñi nga xamante démb def nañ jaloore ndax du mënoon Égypte 4. Ñaari doomu Sénégal yi tamit dafa mel ni ñoom it def nañ jaloore nekk ca Marseille, muy Ismaïla Sarr ak kii di Iliman Ndiaye, ndax ñoom démb ñoom ñoo gagné Ajax.
Source A.
Waaw, Source A ñëwaat kon ci li nga xamante ni mooy rejet caution bu Ousmane Sonko, version du DG de la CDC muy Cheikh Issa Sall mi nga xamante kon ci kanam dina ñëw leeralal lu ni mel. Et puis entretien bi ñëw rek ci verdict Cour suprême, procès justice yu ni mel ak borom xam-xam bi ca université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru di docteur Mamadou Salif Sané, mi ngi koy jàngat ci yéenekaay bi.
Stade lu mu xëyee.
Ci duel bi nar a am diggante Sadio Mané ak Kalidou Koulibaly fële ca Arabie Saoudite, Al Hilal ak Al Nasr ñoom ñoo war a dajee seen diggante. Et puis tamit 4-0 la gaynde yu jigéen ñi daal di duma démb ñi nga xamante ni kon ñoom ñooy waa Égypte.
Xët bu njëkk Sud Quotidien.
Voilà, Sud Quotidien, démarrage campagne commercialisation arachidière bi ak ki mauvais départ, ndax démb kon lan ko laa di lancé, mais ba léegi baykat yi moom am na lu leen métti.
Sunu Lamb.
Ñëw ci Bombardier, 47 ans la am, Eumeu Sène ak Gris Bordeaux ku nekk am 43 ans, c'est lutteurs qui jouent leur place chez les VIP. Mi ngi noonu kon yéen kaay bi daal na ci ñëwaat ak mbiram Balla Gaye ak gis nga ko, et puis plombé par kii di Ndiaye Tine saison ba le passé. Giro Seras moom tamit gis nga ko rek, bëgg naa rebondiraat moom it.
Des na Chérif, jeexagul de.
Waaw, ah bon.
Waaw, Le Témoin Quotidien yëpp yee jaxasoo tey.
Jaxasoo na Malamine yeewul. Waaw, ñu ñëwaat ci Moustapha Ba mi nga xamante ne gis nga ko rek, clôture session budgétaire, Moustapha Ba ngi noonu kon superstar.
Ñu xool Tribune.
Waaw, mu ñëwaat rek ci li nga xamante ni kon mooy mesure barrière contre Covid yi ak lin naar a gis ak pire que le virus, loolu daal di jàpp rek. Et puis tamit sanction yi nga xamante ni kenn gisu ko feek Sénégal lim daal di nekkee. Puis tamit Ousmane Sonko ak dépôt caution bi, yéen kaay bi def na ci taxaw seen.
Ñu jeexale Walf Quotidien.
Aide à la presse ak Moussa Bocar Thiam mi Walf jàpp ni kon ñoom ñooy xocc Walfadjri ba munta noyyi, refusé na kon décaisser 50 millions yi nga xamante ni du groupe. Et puis ministère bi foule au pied les instructions de la hiérarchie jëm ci wàll woowu. Et puis transparence élection, grognage sur la présidentielle, Caisse de dépôt et de consignation rejeté nañ lii di chèque bu Ousmane Sonko. Ñëw na également ci yeneen xibaar, dinañ ko faram fàcce ci deuxième partie bi.
Merci beaucoup Chérif. Ñu taxaw ci actualité bi nga daanelee sànq, Alaaji Malick, muy ci présidentielle bu 2024, Ayib Daffé mi ne moom mooy.